Salaamaaleykum Mbàkke, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér ci barkeb Sëriñ Fàllu. Liggéey bi nga xam nag ñu ngi koy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci dëkk bi, te naka jekk ñu ànd ci te kenn jiituwu la ci it, loolu ñu ngi la ci ñaanal Yàlla na nga ci taseeg tawfeexu sëriñ bi ak ndimbalam ak ngërëmam. Tey ji nag dañoo xëy si woon fii doon jëmbat ay garab. Garab yi ñu ngi ko tàmbalee ci rond point garage Daara bi ba fii nii ci buntu kër gi. Waaw, ba fii nii ci buntu kër gi 7 kilomètre la, ñett ak genn wàllu wet gi, ñett ak genn wàllu wet gi, 10 mètre yu nekk samp nañ fa genn garab. Def nañ ci tamit grillage yi nga xam ne ñoom ñoo koy protéger. Barki démb ak démb ñu ngi nekkoon fële rond point garage Daaru Musti ba hôpital Cheikh Ahmadul Khadim. Foofu 7 kilomètre la, wetuk ndeyjoor ak wetuk càmmooñ. Foofu it 10 mètre yu ci nekk def nañ fa ay garab. Foofu ay garabu peltiforme lañu fa def. Incha Allah suba corniche bi li ko wër, xay yi nga xam ne Baye Fall jëmmatoon nañ ko fi, am na ci xay yoo xam ne jot a jàpp. Suba incha Allah ci lañ war a xëy, lu toll ak 100, 600 xay ñoo ci manqué, moom lañ bëgg a defar bu soobee Yàlla. Buñ ca noppee it, corniche bi nga xam ne mujjoon nañ koo def, muy corniche bi jaar xayra wër, foofu amoon na ay garab, waaye garab yi tamit am na yu ca manqué, mu toll ci 700 garab. Yooyu danañ demaat incha Allah ñu remplacer ko. Buñ fa jógee it, héliport bi nekk fële ci buntu kër Sëñ Tuubaa gi, jaar noonu yaañ ka ba ci route nationale bi, foofu 3 kilomètres la, foofu it danañ fa jëmbat ay garab incha Allah. Garab yi tamit naka jekk at mu jot dañ daan def reboisement, nga doonoon jëwriñ ngi ñëw di ko teewe. Ren ji it Yàlla def bi nawet bi jubsee, ñu ne ren dañoo bëgg njëmbat gi ñu def dañ ciy boole ay garab bu meññeenteef, nga xam ne dana am ker waaye dana def meññeenteef. Bi ñu xalaatee loolu ba am ci ndigalu Sëñ Abibu, ñu ne woon ren dañuy jël fexe ba Touba ñu jëmbat fi ay garab mango yu bari. Ñu defoon ci benn affiche nag ngir taalibe yi jaayante ay garab mango ñu jëmbat ko fi. Biñ ko publier ci internet bi, premier ministre gis ko, jël affiche bi yónnee ko ministre environnement, na ko wool waa Touba ci kanam nga waxtaan ak ñoom ci lii, nga xool noo leen ci jàppalee. Biñ demee ci ministre bi, biñ ci waxtaanee ak moom, mu ne sax Sénégal dañuy def at mu jot ñu def bisub garab, kon ren li mu fas yéene mooy bis boobu ñu defee ci ko Touba. La tax ñu di ko def it, jëf ji nga jëf ci Touba ci kanam la, ndax dañoo wax ne bari na dëkk yoo xam ne dañuy def reboisement di jëmbat, waaye nag buñ jëmbatee bu déwénee doo fekk dara. Dañoo gis ne Touba ca kanam at yi weesu garab yi ngeen jëmbat yëpp biñ ñëwee bu doon 100, 80% yëpp jàpp na. Te loolu bu ko Touba ca kanam mënee am yow, ndax bi ñu jëmbatee koko yi yaa yabal sa waa kër ñu di ko saytu, boobaak léegi duñ yokk duñ tàyyi, ba garab yi jëmbat nañ ko ba mu màgg ba mu amee doom bañ indil la ko. Kon loolu yow la. Xay yee yaa fay bal sa waa kër, heure bu ñu xëyee ñu nekk fa di ko roose di ko toppatoo ba mu màgg. Kon ñoom buñ demee ba gis loolu, kon sa jëf rek moo waral lii. Ñu ngi sant bu baax di la gërëm. Liggéey bi tamit dañ ko ànd ak waa Eaux et Forêts, ñuy jàmbaar lool, Eaux et Forêts bu Mbàkke ak bu Touba. Ñoom duñu noppalu guddi, duñu noppalu bëccëg, ñoo ñu njëkk xëy, ñoo ñu mujjee wàcc. Ñoom biñ tàmbaleeg léegi ministre boole ñoo ak ñoom, indi nañ ay garab, indi nañ ay grillage, ba pare ànd ak ñun ci terrain bi. Ñoom ñooy natt ànd ak nit ñi jëmbat, ak waa direction cadre de vie, ndax mooy xëy ndaw ñi ñi nga xam ne dañoo féete ci gox bii nii. Ministre bi daf cee tànn lu toll ak 50 indi ko ci Touba ca kanam ngir ñu ànd ak ñun ci liggéey bi ci diirum 3 weer. Te wax na bu 3 weer yi jàllee buñ ko soxlawaatee mën nañ leen fi affecté ñu ànd ak ñoom liggéey bi. Loolu daal Mbàkke lañ ne woon nañ la koy leer, nga gën ñoo ñaanal, ñun ñu gën laa ñaanal bu baax ci liggéey bi nga xam ne Touba ca kanam am na ci ndam, te ndam yi lépp delloo nañ la ko Mbàkke. Ñoo ngi sant bu baax di gërëm. Jërëjëf Mbàkke.
Sëñ Fallou, yëf yi am na solo de. Sëñ bi nee na kàddu yi am na solo. Moom mi de Mbàkke ku ci kiimaane la. Dem na ba tuddee doomam Touba ci kanam. Moom mii ku sori ci yëf yi la. Moom koy xanaa ci daanaka dañuy wax ne ci moom la tàmbalee sax. Moo xalaat bi mu ko lancé, ñu gis ne lu am solo la, ñu ànd ci ak moom. Te itam kàddu yi Sëñ Fall ni nga ko tëralee, xam nga lu tax mu kiimaane? Maanaam ku ko dégg war cee royee. Sëñ moom bi muy def Sëñ Tuubaa rek a tax mu doon def, waaye nag kuy liggéey Sëñ Tuubaa da ngaa bëgg ku la ca roy. Te moom nii nga ko waxee, moom ba mu ci noppee la ci noppi. Xanaa di soññ ñi nga xam ne ñoo ca nekk rek ngir bis sëñ ñuy gën a góorgóorlu te xam nañ koy téye rek, loolu moo cay warteefam.
Waaye lii nga ko leeralee nag, wax dëgg Yàlla am na solo, ndax képp ku dëkk bi ñor, sëñ Tuubaa ñor la, bu déggee lii fii sëñ bi teg tànkam dana fa bëgg a teg tànkam. Man sax wax naa sëñ ba tàyyi ne ko ñoom dama leen di romb, ndax tàkkusaan lu ci ëpp bu muy dëpp damay fekk ñuy roose, te ay at la, te ma gis ñu sax ca. Te sallallahu alayhi wa sallam dana woon xayrul amali maa kaana diima wala xalla. Nee na jëf la ci gën mooy bu lum néew néew na sax rek. Nee na bu fekkee néew na it na sax rek, rawati nag lu toll noonu ñu saxal ko ba nii nga ko waxee. Yitte ji nga xam ne sëñ bi biñ ko waxee ne ko yaa ci jiitu, yitte ji ci njëkk mooy xam ngoo xam ne sëñ Tuubaa lu mu jiitu mu am. Genn garab la jël yëkkatee ko fii yóbbu ko sëñ Muntaxa, mu ñaanal ko ci dokku indi jëmbat ko. Yooyu pas-pas nag lu mu gunge faaw mu mel ni nga ko waxee.
Garab googu noonu doguma la gi mu joxoon sëñ Muntaxa.
Waaw.
Ku mel noonu lañ def fii 700.
Ah, gi mu joxoon yóbbu, ah.
Teg la, waaw.
Kon day daal di
Waaw, dana jàll. Alaaji Gay Jeng moom moo ne li ko dalee fii ba dugg biir nit moom dana defar grillage, dañu koo ñaan, moom mooy defar grillage yi, ñu indi garab yi jëmbat ko. Bi may dugg léegi laa ko woo, mu ne moom mu ngi taxaw ki koy defar ni su noppee rek ñoo àgg la.
Ñu ñëpp ñu déggee ko noonu, képp ku bëgg a soññ rek sa kàddu yi soññ na la. Bi sa kàddu yi rafetlu na ko lool ak ñi nga àndal ñëpp nag. Waaw, wax dëgg Yàlla, waaw. Waaye forêt yi kay moom des na leen ñaanal, ndax ñoo yore environnement bi, bu doon toon ñoom ko dara du ko jar, te garab moom dëkk bu mu ñàkk rek lépp ñàkk na fa. Waaw, moo tax sëñ bëgg na bu baax a baax ci taxawaay bi. Nee na seen tur wi wuyu ngeen ko. Touba ci kanam gi ngeen wax day ci ngeen nekk, ndax lii day ci kanam la. Ñu ngi leen di gërëm te di leen ñaanal. Nee na Sëriñ Touba day moom kuy liggéeyal sa bopp rek ngay liggéeyal. Nee na li maam Cheikh daan wax rek, jëf jël. Nee na loolu moo nekk ci Sëriñ Touba rek. Sëriñ Touba daal moom jëf jël la rek. Jërë ngeen jëf. Waaw. Amin.